Bien-être afro et nature.
Waaw, Afro et nature, Pape Cheikh, mu nekk nag benn gamme boo xamante ne dafa xew fii ci Sénégal. Nee nañ la Afro Nature mooy benn gamme de produits naturels 100%. Base bi nag yëpp karité la, Pape Cheikh. Dafa amaat yeneen huiles yoo xamante ne c'est des huiles végétales, maanaam des huiles naturelles yoo xamante ne baax na pour karaw. Léegi xeetu karaw yi, d'habitude boo déggee produits naturels yi, dañuy fone que c'est juste pour les cheveux nappis, mooy ñi nga xamante ne dañuy défriser seeni karaw comme ay méribé. Mais bii nag moom, ñaar ñëpp mun nañ ko utiliser: ki nga xamante ne dafay am cheveux crépus wala ki nga xamante ne dafa défriser cheveux am. Amaana amaat ñu defaat ci lenn loo xamante ne dafa gën a neex, mooy dañuy utiliser beneen produit boo xamante ne maanaam gamme pour le corps, yemuñu rek ci bopp. Newoon naa la sànq aussi dafa am beneen gamme boo xamante ne mun nañ ko utiliser pour yaram. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko créé, moom laa la doon wax, ay Sénégalais yoo xamante ne fii nañu nekk ci réew mi. Dañuy jël ay femmes yoo xamante ne fii nañu nekk entre Mbour, Thiès, ñu dem nag ak ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi nekk Kaolack comme seen papa moom itam, ñu nekk wuti li nga xamante ne moom moo di karité bi, traité ko, defar ko ba nga xamante ne avec benn produit boo xamante ne bu chimique nekkul ci biir, tout est naturel, ba nga xamante ne xale, mag ak ndaw ñëpp mun nañ ko utiliser. Léegi boo demee ci li nga xamante ne moom moo di institut de beauté yi, comme par exemple am nañu, balaa may dem sax ci li nga xamante ne mooy fi ñu koy jaayee, Pape Cheikh, damay ñëwaat tuuti ci éléments yi nga xamante ne moom moo ci nekk, moo xamante ne nekku ci, parce que maa ngi leen di wax que c'est naturel, mais il faut préciser que produit bi amul li nga xamante ne moom moo di silicone, amul parabène, amul lenn loo xamante ne ay produits yoo xamante ne mun na yàq wala lu synthétique loo xamante ne mun na yàq li nga xamante ne moom moo di sa karaw wala di sa yaram. Donc seen gamme nag dafa large. Am nañ li ñu duppee li nga xamante ne moom moo di nuage de karité. Loolu nag dafay nourrir en profondeur li nga xamante ne moom moo di sa karaw, dafay protéger, dindi lépp loo xamante ne moom moo di crasse bi sonal nit ñi. Ak ba pare, li ci gën a neex mooy dafay sëqal karaw. Am nañ ay crème capillaire aussi nga xamante ne pour bopp la ba tey. Ki nga xamante ne sa karaw day faral di damm, moo xarma, donc mun nga koy utiliser. Yow dama la ko ciy jox sax benn. D'ailleurs ñu demaale ci li nga xamante ne moom moo di shampoing ak démêlant. Shampoing bi ngeen di gis ni, voilà, c'est à base de savon noir. Te ku xam savon noir, d'habitude da nga koy sangoo, mais ñoom dañ koy jël def ko ci li nga xamante ne mu nekk produit.
Mooy li ngeen tuddee
bu ñu mën a defee gamme la daal, maanaam comme ni ma koy waxee. Am na démêlant. Li ci gën a neex aussi pour yaram bi, waxoon naa la ko, am na lait de corps, maanaam boo xamante ne day protéger sa yaram, day koy nourrir, ba pare daf koy adoucir. Ki nga xamante ne dafa diwu xeesal ba yaramam yàqu, ñu ngi koy proposer gamme bi nga xamante ne moom moo di Afro Nature. Bu ko diwoo, di nga gis sa yaram dina belliwaat, naa yi rafet ci ni mu waxee. Donc ñoom bu fekkee da ngeen bëgg jot Day dindi yëpp, parce que dafay régénérer peau bi, dafay hydrater peau bi, maanaam daf lay joxaat der bu bees tàkk boo xamante ne c'est naturel et c'est joli.
ay rew ak yooyu noonu.
Donc ñoom, Pape Cheikh, boo leen buggee jot, am nañ benn page Facebook boo xamante ne boo tapee Afro et Nature di nga leen mën a jot. Am nañ numéro de téléphone yu mel ni 77 273 60 60 wala 70 625 41 76. Donc am na ay huile aussi, comme ni ma leen ko waxee, ay huile naturelle. Boo déggee huile de ricin, huile de baobab, huile de neem, de sésame, tulukuna, pastèque wala huile yi nga xamante ne daal moom moo naturel yépp, am nañ ko. Boo fa demee dinañ la ko jaay te cherul dara. Loolu moom moo ci gën a neex, Pape Cheikh.
Mais merci beaucoup, Mado. Ñoom ñu ngi Sénégal.
Ñi ngi Sénégal.
Mën nañu leen woo ci ban numéro encore? Parce que souvent téléspectateurs dañuy laaj nu ñuy mën a def ba am ci produit, seen numéro de téléphone, même si mën nañ leen fekk souvent ci ay bërëb yi ñuy jaayee produit Afro et Nature.
Effectivement, donc comme ni ma ko waxee woon rek, numéro bi nga leen mën a jotee, c'est le 77 273 60 60. Baa nga def le 70 625 41 76. Au passage, boo leen ñëwee Glam Style aussi, di ngeen ko fa fekk, parce que produit bi disponible na fa.
Voilà, mu ngoog, soin de soi ak bien-être, Mado lañ ci àndal comme chaque mardi. Merci en tout cas ci li nga ñu présenté. Dinañu.